Waaw, man la Amadou Lamine Dia, dëkk Cité Apix, nekk membre ci comité Cité Apix, ci comité inter-îlot bi. Xam ne îlot bu nekk dafa am quatre délégués. Délégué bu nekk dafa am ci maanaam quartier bu nekk dafa am benn comité directeur. Léegi ab comité de quartier. Léegi ci comité de quartier yooyu nag, moom moo indi par exemple ñu indi ñu créé le comité inter-îlot de la Cité Apix. Moo am ñoo xam ne dañoo ñëw di ko taxaw, parce que aussi dañoo ñëw fii ñu jox ñu cadre bu baax, nga xam ne population bi ñoo ko war a sàmm, parce que ñun fi ñu jógee dafa doon am ndox. Xam Yàlla indi ñu fii, ñoo xam la moo nekk ci ndox buy taa ak yooyu. Donc bi ñëwee fi, ñu jékki-jékki benn bis ñu gis ay gars yi ñëw fii ne dañuy dagg tali bi. Déjà tali ni mu cher, parce que man je me rappelle am na ay temps Ablaye Wade ne tali moom kenn du ko war du ko dagg Sénégal, parce que gars yi des fois dañuy dagg dem bàyyi. Te boo xoolee fii, gars yi ils ont investi beaucoup de milliards. Donc léegi loolu moo tax ñun ñuy ñëw taxaw, ñu ne lan la, ñu ne ñu dañuy war a dugal fii ay eaux usées. Ñu ne eaux usées non, parce que cité bi déjà dañ ko quantifier li nga xam ne par exemple loolu mooy nombre de population. Population boobu nag dafa am nu mu war a taxawee, parce que boo ñu calculer par exemple boo bëggee jël beneen réseau bu ko dugal fii, parce que dëkk bi day màgg, dana dem ba du ko attan déjà. Léegi boo ci boolee leneen day indi beneen problème. Ñu ne non, non, ça il faut arrêter. Ñu ne ñu bon, après dañ lañ dem quelque temps ñu ñëwaat, ñu ne ñu dafa am benn projet bu ñuy wax KMS 3 Kër Massar, projet ndox boobu. Ñu ne léegi moom lañ calculer ne dañ koy jaarale fii pour yóbbu ko. Ñu ne leen mais projet boobu est-ce que mënuñu xool feneen fu ñu ko jaarale? Su le préfet jël responsabilité nañu la ñu jox convocation, ñu wuyu ji ko à la préfecture. Mu woo ñi nga xam ne par exemple ñoo sax projet bi, ñoom ñëpp ñu dem foofu ñu toog. Mais bi ñu dañoo ñun du ay technicien, mais ñun lu ñu indi fii lan la bariwul, mooy dañoo nekk ci cadre boo xam ne bii par exemple dañoo gis ne tuyau yeeg lépp ci suuf la jaar. Te par exemple tey dañuy bañ gaa yi jaar fi yàqu, parce que bu nga yàqee tey par exemple Apix amul fosse, lépp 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 tuyau la. Léegi comme tuyau la te benn bu amee problème rek mën na impacter ci réseau bi yëpp. Ñu ne non, nañ taxaw xool yi lan la quoi. Mais su fekkee ne mën nañ am fu ñu ko jaarale feneen fu dul par exemple di ko jaarale ci biir cité bi, moom moo ñu gënal. Léegi ñu dem foofu ñu waxtaan, ñu ne ñun bon léegi am nañ ay ingénieurs yu nekk cité ba, bu ñu demee ñoom dinañ leen laaj, parce que li domaine technique la, ñun maîtriser wuñ ko. Bi ñu ñëwee bi ñu waxtaanee ak ñoom, ñu envoyé ñu benn kii foofu, benn kii bi mu nekk profil en long. Bi ñëwee ñu ne lii du plan, ñoom dañoo def benn tracé rek wane ne fii lañ bëgg a jaar, mais amul benn étude boo xam ne bii teg nañ ko ci. Loolu nag moo indi par exemple ñun ñu yokk taxawaay bi. Bi ñu jógee ci loolu, li ñu def mooy préfet bi muy dem dañ ko bindoon lettre, xamal ko ne ñu ngi ñëw waxtaan si. Bi ñu paree aussi dañ ko bindoon lettre ne ko bi ñu demee waxtaan nañu population bi, lii lañ wax, nee nañ daal bu ñu ko mënee jaarale feneen nañ ko jaarale feneen. Aussi jël nañu soin bind préfecture bu Tëngéej pour xamal ko ne projet bu baax la, waaw, amul benn problème, mais nag suñu problème mooy dëkk bi, nañ xool nu ñu ko sàmmee, parce que war nañ mën a xool yeneen voies yu ñu ko jaarale mu wër cité bi te du yàq benn réseau. Bu ñu bindee préfet, bind nañ gouverneur bu Dakar, parce que moom moo nekk chef opérationnel cité Apix. Xam nga bi ñu jógee foofu aussi bind nañ directeur ONAS, parce que gars yi dañoo waxoon nañu léegi su fekkee bëggu leen projet bi da ngeen di bind directeur ONAS, ngeen xamal ko ne bëgguñu projet bi, ñoom dañuy xool feneen fu ñu ko jaarale. Ak mooy waa SONES. Yooyu yëpp correspondance yooyu yëpp def nañ ko. Ku nekk li nga war a bind bind nañ ko, ku nekk li ñu la war a jox jox nañ la ko. Donc léegi nag ñun ñu toog nag di xaar, waaw. Mais daal li ñu gënal tey bu fekkee ne mën naa nekk, parce que ci ginnaaw loolu après ñoom dañoo jaar ci ginnaaw jóge ci VDN 3 bi di ñëw far tëj suñu canal bi nga xam ne mooy canal bi gën a mag, parce que lépp luy ndoxu Apix war a dem ci centre d'épuration bi nga xam ne ndox mi fa lay ñu traité ko boobu yóbbu ko géej, foofu lay jaar. Canal boobu lañ toj. Buñ ko tojee foofu affaire bi dafa dem taa daal di def benn affaire boo xam ne dafa jaxase sax ba dugg ci biir lac bi. Te lac bi fu mu nekk dafa bari jën, am na ñoo xam ne dañ koy napp, am na ay picc yoo xam ne dañu ñëw foofu, ay pélicans yeeg yooyu dañu ñëw foofu di fa kii. Donc léegi problème impact environnemental bi sax dafa poser problème. Donc ça veut dire que amuñu étude bu baax. Léegi nag ñun lu ñu doon daw ci biir Apix bi moom loolu la lañ def ci biti. Léegi foofu waa ji bi mu ñëwee nga xam ne moom lañ dénk centre d'épuration bi, nga xam ne mbaa ONAS la, dafa ñëw mu ne leen bu leen ko defarul tey réseau bi lépp day yàqu. Préfet sax nee na ko non, tey dafa guddi mënuñu ko def. Waaye ñu ne ko non, loolu moom bu leen sax xalaat loolu, quel que soit alpha fii ba bët set il faut ñu defar ko, parce que bu ñu ko defarul léppay yàqu, te moom mënul jël responsabilité boobu. Automatiquement gars yi fi lañ nekk ba ay 2 heures du matin, 3 heures du matin pour réparer tuyau boobu. Mais xam nga lu ñu réparer ak lu baax amatul garantie. Oto moom bu beesee bees na, mais boo ko yóbbu mécanicien amatul oto bees. Loolu nag mooy problème bu am fii, parce que à tout moment, tout moment avec mën na sauter yàq suñu infrastructure. Te gars yi ils ont investi des milliards fii.
Parce que boo duggee ci fële ba xam matériel bi fa def, matériel bi du matériel dernière génération la, matériel bu cher la, parce que lépp courant la. Donc loolu mooy li nga xam ne mu ñu moo ñu alerté, moo tax ñu taxaw ne nag vraiment autorité bu ñu fekkee mën nañ ko am feneen fu ñu ko jaarale, dañ koy jaarale foofu. Loolu daal mooy suñu problème quoi.
Lu ma bëgg a wax rek mooy que ni comme ni ko góor gi waxee ci démarche administrative bi ñu def yëpp, du ma ci dellu si waat, mais dinaa bàyyiloo xel rek ci partie technique bi, parce que soo bëggee def ay ouvrage ci ab gox, dafay am lu ñuy wax état des lieux. État des lieux bi moom mooy permettre que ki nga xam ne day ñëw ci terrain bu mu xamul, mu xam lan moo fa nekk bala moom muy commencer liggéey. Loolu nag gis nañ ni ñun amul légèreté boobu, noté nañ ko ba looloo waraloon aussi Cité Apix alerté woon autorité pour ñu arrêter travaux yi gannaaw ba ñu commencé dagg si suñuy tali. Mais ca gannaaw ñoom insisté nañu ba toj fi benn conduite bu nga xam ne ni mooy yóbbu lépp luy ndox yu yàqu jógee si Cité Apix war a dem ci station d'épuration bi pour mën a dem géej. Kon nag loolu moom moo tax ñu gën a taxawa encore, imposer leen, demander à ce que, insister à ce que ñu remettre ñu les documents techniques. Ca gannaaw ca la ñu yóbbee lii nga xam ne moom la ñu jàpp ne ñoom moom mooy le document technique ki bu leen di permettre ñu mener travaux yi, muy le profil en long. Ci profil en long bi nag ci lañ xamee exactement fan la tracé bi war a jaar. Ah, loolu ñu gis ni dafay ñëw pour dal ci kaw infrastructure yi nga xam ne moom moo nekk biir Cité Apix. Kon nag suñu alerte du lenn rek lu dul autorité bi xam ni biir Apix am na ay nit ñu fa nekk yu soucieux wu seen environnement, te liggéey boo gis aussi tamit dafa war a am jaar, dafa am fu mu war a jaar, na jaar ci yoon. Ñun bañuñu, contre ñu benn projet boo xam ni état moo ko moom, ndax pour population yi la, mais nag dañuy sàmm suñu gox, dañuy sàmm suñu environnement. Ñu ngi leen di exiger ñu contourner la Cité Apix pour bañ a yàq suñu infrastructure. Merci beaucoup.
Maa ngi tudd Cheikh Lo, nekk membre si collectif inter îlot Apix. Du ma fi wax lu ëpp li fi Grand Dia wax ak li fi Papa Diouf wax. Man li may wax rek, damay araftu le ministère des hydrauliques, di leen araftu ak waa SONES, di wax ni ñun on ne va pas se laisser faire. Cité bii, état bi daf see tour 43 milliards ñu assainir ko. Yaa ngi dégg, maanaam si Afrique, Sénégal rek moo am cité bu mel nii. Kon ñun ñi xam ne ñoo fi dëkk, duñ seetaan kenn di ñëw di dagg tali yi, wala ngay yàq trottoir yi, wala ngay yàq sunu réseau bi nga xam ne maanaam dañ koo am, mu nekk réseau bu mucc ayib. Loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Waaw, loolu nag nañ ko xam ñoom waa KMS 3, nañ ko xam waa seen SONES, nañ ko xam. Défier wuñu nag état di bañuñu tamit projet bi. Projet bi bu baax la, am na possibilité ñoom ñu jaarale kii bi, tuyau yi si prolongement VDN bi, nañ ko jaarale foofu, bañ ñoo yàqal suñuy tali ak sunu réseau. Wasalaam.